Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seer na amul benn buur bu nu war a jaam bu dul moom. Noo ngi baalu ak ñëpp te di leen bal ak, di ñaan borom bi subhanahu wa taala yal nañu bokk jégal ñëpp. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci moytandikuloo gi ni moytandikuloo jullit yi ci ŋàññi yonant bi wala waajuru yonant bi. Bokk yi, sunu réew mi ñu nekk, dama yaakaar ne saytaane si gën a mag da cee wàcc ci biir réew mi, di ba sër rek nit ñi rakkaaj yu mel na ñuy daanu ako dof. Ku ne xam ne ne réew mi yëngu na, ay coow yu bari am ci côté politiciens yi ba ci côté bi nga xam ne ñoom ñoo yërif réew mi. Ñu gis ne fan yi ñu génn, jëmm joo xam ne dañ ko invité ci plateau, ñu di ko tuddee Moustapha Diakhaté, dañ koy tudd. Lan lañ ko invité woon ngir lii problème bi xew ci diggante Ousmane Sonko ak ndaw si ñu koy tuumaal, muy tuuma yu am ba réew mépp yëngu ci fan yee, gis ngeen leen doon taal ak yu ñu doon def ak yu mel noonu. Waaye li ñu tax a jóg mooy buñ ko invité moom jëmm jooju ci télévision, muy wax ci xalaatam ci loolu, ba indi benn leeral wax ne ab ustaas nee na ndaw si muy soxna soosu ñuy tuumaal xamuñu ay waajuram, muy indi ay leeral ba dugg ci lu mu warta dugg. Mooy lan? Yonante bi sax xamuñu ay waajuram. Subhanallah. Mu ne yonante bi sax ay waajuram ña nga sawara, na ay waa daan na samay waajur moo gën, moo ma gënal waajur yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku Moustapha Diakhaté moo ko wax, mi ngi ci réseaux sociaux yi, mi ngi ci télévision yi. Bokk yi, kooku dafa réere lu bari. Laata muy wax lii nag, amoon na benn xatib, benn xutbakat bu siiw, ab ibaadu la, sikkim baa nga sa xiif, mas naa wax lu mel ni indi xadis ba, mais xadis ban indi danoo xamul lan mooy kalimatul abu maanawiyan xaqiqiyan ba tax ñuy wax loolu. Bokk yi, yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñëpp dañ ko jullit bu mu mën a doon, da nga ko war a jël def ko sa biir xol, mu gënal la lu mu mën a doon. Moo ñu war a gënal suñuy doom, gënal ñu suñuy soxna, gënal ñu suñuy baay, gënal ñu suñuy yaay, gënal ñu suñuy jëmm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon kenn du gëm ci yéen lu dul man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dama koo gënali doomam, gënal ko ay waajuram, gënal ko tamit doomu aadama yépp. Moom la déggul xadis bi, kon mam ne ay waajuram moo gën waajur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nee na nit kenn du ak gëmam mat mukk loolu dama koo gënal ay doomam, gënal ko ay waajuram, gënal ko doomu aadama yépp. Ca suñ réew mi moom li fi nekk sax dafa doy waar, xasante, waxante lu ñaaw, mel na ñu jëful ba noppi nag wëlbatiku ne ki tax yàlla bindi mbindeef fi yépp, saa su la ñuy teg ci moom loo xam ne jaaduwul. Mu wér ne sëti Abdullahi bu ñu doon dund, muy ku mel ne Ibrahim, Xaasim, Abdallah, ñoo ñi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy seen waajur, ñoom ñoo njëkk a présenté wu dal ci moom, na ko lu tax nga wax sunu maam nangam? Ndax ku wax ci sa waajur dara, nit ku ci nekk mën ngaa supporter sa jëmm, waaye mënoo supporter lu wax sa waajur. Bu ñu waxee sa waajur dara, yaay njëkk a jug attaqué, andi problème. Mais pourquoi kon yow nga di ab politicien nekkoon ci réew mi, ñu dàqale, amutoo benn ndombay tànk, nga taxaw ci télé di wax bàyyi yonent bi sama bàyyi ko gën, bàyyi yonent bi ma nga sawar? Lan moo ko waral? Moustapha Diakhaté loolu mu wax, mboolem kuy borom xam-xam nag yaa ngi tontu, moo tax ñu ñeme cee bind di ci wax. Bokk yi, xam ngeen ne képp ko xam ne da ngaa ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala nga sikkal ko, wala nga jëme ak wàññi ko ci moom, wala aw askanam yu ko yàlla boole nga jëme ci lu ñaaw, wala ak lu ma doon, wala diine ji nga xam ne moom la indi, wala benn jukko ci jukko yooyu, wala ngay nuróole leneen lu bokkut ak li yàlla dogal ci moom, loolu borom xam-xam yi ne kooku dañ koy takfiir, ak kéefër la. Fi mu toll dafa war a tuub, murtad la, daa war a tuub tuub gu sell, ñu mën a jàpp ak lislaamam gu mat sëkk. Wala maa dañuy wax ne képp ku wax lu mel noonu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yow da ngaa murtad, génn nga ci lislaam. Dafa war a tuub tuub gu sell, ñu jàpp ne kon ku baax. Buñ jàpp ne nag ku tudd tur wu sell rek mel nga ne noonu, déedéet.
Léeg-léeg nga dégg ñu ne Touba la dëkk, dëkk Touba bakk yi taxut a baax. Sëñ Moussa Ka ne woon su ngeen demee Touba nuroog waa Touba, su ngeen demee ci réew yi nuroog ay kooba. Loolu nag dafa bari ci waa ci gaañ, da cay bari. Su ngeen demee Touba nuroog waa Touba, mais su ngeen demee ci réew yi nuroog ak ay kooba. Ca yonent bi sansam nee na woon ana xayrukum nasaban wa abba, maa leen gën askan gën leen i baay. Ana xayrukum nasaban wa abba, maa leen gën askan gën leen i baay. Kon nag ñiy wax nañuy bàyyi xel li ñuy wax saa su ne. Mbokk yi, xadis bi tax ñu ci bari di coow, maanaa xadis bi bu ñu ko xoolee, benn waaye dafa dikk yonent bi saa salaam ne ko ana sama baay? Yonent bi ne ko sa baay ma nga sawara. Waa ji wëlbatiku di dem, yonent bi woowaat ko ne ko inna abi wa abaka fi naar, sama baay ak sa baay ñi ngi sawara. Yonent bi wax loolu. Ñu ne ñi indi maanaa xadis bi haqiqiyan dañuy wax ne xadis bi bu fekkee ne lam dëppool du alquran, xadis bi xadisul ahad la boo xam ne xayru mutawaatir. Léegi nag xadisul ahad dañuy wax ne bu fekkee ne dafa juyoog ponk xawaayidi shar'iyya ba noppi juyoog alquran wala mutawaatir wala maxtuuf wala xadis yu nga xam ne ay xadis sihaar lan, su boobaa maanaam xadis ba dañ koy dégg ca xam nañ ko mën a jubale. Xam nga inna abi wa abak, baatu ab ci arab mooy baay, baay bu ndaw baay la. Ca ku ne xam ne baay bi yonent bi saa sallam bu ndaw muy Abu Talib mi ngi sawara ndax tuut. Kon bul dégg xadis bi nag jàpp ne Abdullahi mi ko jur wala Amina mi ko jur moom moo tax muy wax. Kon da ngay dégg maanaa xadis bi bu baax a baax. Ca buñ xoolee ba tey bokk yi, képp koo xam ne yàlla yónni wut ci yow ab yonent wala ab yonent bu muy woote tamit ba fa muy woote ak sa wucca, yow kenn du la topp ëllëg dara, kenn du la dugal sawara, kenn du la def dara. Su borom ne wa ma kunna muazibina hatta nab'asa rasula, du ma mbugal kenn lu dul damaa yónni ci moom ab yonent. Ca bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk yi dajee wute yonent bi sallam di woote, Ibrahim la dajeel. Ca borom xam-xam yi nee naan ci millat Ibrahima ci la faatoo, ca ak tawxiid ci la faatoo, ci ak tawxiid ci la faatoo. Loolu borom xam-xam yi wax nañ ko. Imaam Suyuti ak ku mel ne Ibnul Hajar al-Haytami ak ku mel ne al-Tahir Ibnu Ashura ak ku mel ne al Muhammadul Jasir ak ku mel ne Muhammadul Ghazali ak ñeneen ak ku ñu wax al-Xatibul Baghdadi ak ñeneen ñu mel na ñoom, nee nañ ñoom yonant bàyyi yonant bi ci boppam ci millatul Ibrahima ci la faatu, ca bi muy faatu ci ak tawxiid ci la faatu. Imaamu Suyuti sax wax na donte ñu ngi daayifal xadis boobu, Imaamu Suyuti nee na yonent bi saa salama bi nga xamee ne mi ngi woote daawa di woote lislaam, yàlla may na bàyyi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dekkal na ko ci bàmmeel mu jug gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da soog di faatuwaat. Yow nga toog ci télé politique ba bi jaaw mel ni nga war a mel, jaamu yàlla képp war daa des, nga teg ci télé yi naan raj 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 du taa dakk di wax loo xamul. Ca fan yee rek bin critique bin defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu amul France, gis ngeen ko mu def benn vidéo di dal ci kaw tarixa yi naan tarixa yi kuñ ci laaloon sa maam da nga def nangam ak nangam, tey ñu laal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom moo doon wax loolu tey, loolu tey jii moo wax ci yonent bi lu jaadu. Moom Moustapha Diakhaté lan mu yonent bi sallallahu war wute ci ab plateau boo xam ne ñaar ñuy tuumaal ak njaalo la, ñaar ñuy tuumaal ak njaalo, na wax xalaatam ne na bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko dugal ci foofu. Moom de moo naan baayam ak moo gën yonent bàyyi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ki tax ñu bindeef yi. Maam Alaaji Maalik way ci xilaasa bu neex, Cheikh Ibrahima Niass way ci xasida yu neex, Sëñ Tuubaa way ci xasida yu neex, xam na kan moo yonent bi ak bàyyi yonent bi. Moom mu dikk naan bàyyam a gën bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kan mooy bàyyam ndax doonoo xam bàyyam? Kon nan bàyyi xel ñoom ñii politiciens yi, nan bàyyi xel li ñuy wax ci biir télévision yi di ci dégg yonent bi sax. Kenn ku nekk waxal sa wax ca bàyyi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun xayru man yamshi ala qadamin, muhammadun xayru man lillahi qad sajada. Yonent bi kuy dox ci kaw suuf moo la gën, baayam du bàyyi kenn, maamam du maami kenn, moo gën aw xeet, gën ñu gën i bàyyi. Kon loolu nan koy bàyyi waale xel bokk yi. Ma waral Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, muhammadun sayyidul atbaa'i.
War ruasa al Mustafa al mujtaba saafi min al kadari. Nee na mboolem ku ñu topp ci kaw suuf, Rasulullah moo ci gën. Zaaka al karimu alladi ma zaala muntaqiban min afdali naasi mun ansahul ful qadar. Kora ba ko Yàlla bindee ba jamonoy tey jii, ku mel ne Rasulullah salaa sallam du am. Nadbun karimun salilun min karimin salilin min kiramin qiyaarin zadatin ushari. Loolu rek tontu na ko. Nadbun karimun salilun min kiramin salil, tukkee ci askan wu sell wu baax woo xam ne mboolem jamono jum taseel moom yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxatuñ ko. Gana jamono ci gana jamono gu set wicc ci koo xam ne sunu Borom subhanahu wa taala defal na ko ay waajuram di ay waajur yu tedd, mu bokk ci askanu Bani Haadim, bokk ci askanu Bani Haadim, suñu Borom defal ko li mu ko def, li mu ko defal. Benn waay taxaw fii di wax lii, mais ban Sénégal lan ne? Ndax ñun kon ay jullit lan dëgg-dëgg ay jullit? Yow ki tax nga doon dara boo wëlbati koo di ŋàññi ay baayam wala ngay wax ci moom lu ñaaw, ndax yow sa jullit wér na? Ndax yow sa jullit wér na dëgg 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 dëgg? Moo tax politique baaxul, ku ko Yàlla nattoo am nga problème. Waxit wax ju bari baaxut de, wax ju bari baaxut, wax ju bari bu dul defar baaxut. Te leen gis waxi politiciens yi moom li ci ëpp yàq la, li ci ëpp dañuy yàq, te li ci ëpp li ñu ay xaste, tuumaalante, waxante lu ñaaw, saagante, loolu dong moo fi am. Kon ban Sénégal la ne? Ndax suñu julli dëgg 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 wér na nam war a wéree? Bokk yi, nañ dellusiwaat suñuy xel, nañ dellusiwaat suñuy xel. Ca ñi ne ci plateau yi képp kun ci awité ak kum mën a doon, sooy wax na nga xam la ngay wax. Jamono ji ñu toll, lu waay wax balaa guddi àdduna, balaa bés ñu àdduna sépp yëgandoo xam. Fi mu toll, mbooleem borom xam-xam bu nekk Touba wala nga nekk Tivaouane ak kum mën a doon, yaa nga dugg ci internet bi di ko tontu, di wax ci moom la loo xam ne maar ay misluhu. Kon bokk yi, yonent bi du moroomum kenn, baa yonent bi du moroomum kenn. Kuy wuti moroom na nga ko wuti, ku bëgg moroom na nga ko wuti. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du moroomum kenn, baa yonent bi du moroomum kenn. Moroomante wun sax, moroomante wun. Li ñu war mooy li ñu Yàlla yónni ci ñoom, Yàlla jox ko mu andi ñu ko, ñu jéem ko toppe na mu ware. Ku toppul yonent bi ne toppoo Yàlla, ku topp yonent bi ne sallallahu alayhi wasallam topp nga Yàlla. Kon référence la boo xam ne dañ cee war a roye, waaye waruñu cee nekk sax di wax ak yeneen ak yeneen yeneen yi. Yàlla nu Yàlla dafa dégg ak topp. Ñoo ngi jéggalu ci tuub ci wax gin koy nettaliwaat sax, ñun ñoo ngi koy jéggaluwaat, ñoo ngi koy jéggalu di ko tuubal borom bi subhanahu wa taala, ñoo ngi koy jéggalu di ko tuubal borom bi subhanahu wa taala ci nettali gin koy nettaliwaat. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وما ذلك على بالعزيز. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، امين.